Xam naa waxtu bi xëj na jëm ci jeex sax. Suñu dernière question rek mooy ci sortie Pape Alé Niang bi mu génn tout récemment di ci wax ne gars yi am nañ sax, xaw ma nag lu wér, xëy na ñu ngi koy gëstu, waaye nee nañ jël nañ benn njabarkat boo xam ne mu ngi jugee ba ca diwaanu Mauritanie. État fay na ko 50 millions pour mu fas yéene wutal leen bis ak weer boo xam dañuy liggéey Ousmane Sonko, maanaam dañuy def loo xam ne tey jii nii dañ jàpp Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias te réew mi du yëngu. Noo gisee kàddu yooyu noonu?
Moom njabarkat bi du ko fekke.
Ndax dégg naa Cheikh Bara Ndiaye nee na Abdoulaye Wade blende gam blende woon ba am ku koy sax wut pour ñu njabar ko ba kooku daa faatu, nee na Abdoulaye Wade Sonko gën a blende.
Moom njabarkat bi du ko fekkee. Xam nga njabarkat nga ma wax. Ousmane Sonko nitu Yàlla la, leeru Yàlla la àndal. Shakawtu ila wakiin suu a xifdi fa arshadani bi tarkil maasi fa xaal inna al ilmu nuurun wa nuurullahi laa yuhdi al aashi. Kon kooku ñu naan féticheur, nañ ko konteel ay fanam. Bu fekkee ni lii nga wax dëgg la, du ma joxoñ ko ko fi indi de, parce que ka ko fi indi am na lu ko lëjal, lu ko doy sëkk ba mu indi ko. Bu amee ki ko fi indi am na lu ko lëjal doy ko sëkk ci ay noppam ak biiram ak gannaawam, moo tax mu def loola. Waaye kooka ñu ko fi indi ne ko yow yaa ñuy defal sale boulot bi, dama ni na ah, du ma ni usine baa ngay ràbb perkaalam de, waaye mën naa ni usine ba ràbb na ko bu yàgg ba ma nga ca marché bañ ko war a jënde pour sang ko suuli ko. Fii ñu toll nii ci Sénégal, waxuma ku fi ëpp ñaan de, waaye jamono yi ñu toll ak yi ñu dëgmal, boo doon seet Yàlla, je répète, damay signer di persister, dama ne boo doon seet Yàlla ci kër leaderu politique yi, boo rombee kër Ousmane Sonko doo gis Yàlla. Yàlla moom la àndal, nañ ko nangu. Te wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu namra qad jaala Allahu li kulli shay'in xadara. Mënuñu ci dara. Gis nga li ma wax, génne ko ñoom ñëpp ñu jot ko, mënuñu ci maali foro, mënuñu ko ci. Président Ousmane Sonko, ku yebu rek di xëppi sa bët di ko xool nii te nga koy ñaanal Yàlla, ñaan nga gën a gàtt, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na Yàlla mottali yéeneem ci moom. Waxuma Yàlla na Yàlla mottali yéeneem moom de, yéene Yàlla, Yàlla na mottali yéeneem ci moom. Ousmane Sonko amatul yéene fi mu ne, yéene Yàlla moo koy guidé, leeru Yàlla moo koy guidé, Yàlla moo koy waxloo, Yàlla moo namm ci moom loolu. Keneen ku jóg ngir leneen doye di weesuwul loolu. Yow nga yor armée, yor justice, yor gendarmerie, yor police, di wuti wàllu ci ku lay wirdal pour ñu xam ban jour lañ koy mën a jël. Yaa doye di, yow ka koy wirdi yaa doye di, te la ngay def dara du jéggi plafond bi. Parce que nag Ousmane Sonko ngi am ñoo xamante ni gannaaw Yàlla ñu ngi am ñoo xamante ni ci kàttanu Borom bi subhaanahu wa taala xamu leen, gisu leen, mosu leen a dégg, mosu leen a gis. Te ñooña du ñu lekk lu xaram, te sëriñ bi ñu indi man ñoo ngi koy dicté lu xaram. Du ñooña du ñu wax lu xaram, du ñu xool lu xaram, te sëriñ ba ñu paasal yéene jañu am. Te innamal amal binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Bu fekkee ni sëriñ booba am na déplacé na boppam, te tànk ya mu déplacé ba muy gane ji biir bàmmeel ba wuy ji Yàlla, ci safara lay dund, parce que yéenay éliminer doomu aadama la amee, ak ña ko ko wax ak ña ko koy sant. Waaye am na ñoo xamante ni fa ñu toog seen kër, jàmm rek la ñu yéene président Ousmane Sonko. Te buñ ne allahuma, Yàlla ne leen kaay leen toog, te ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax.
Seen arrestation ñoom ñaar moom Barthélémy Dias septembre gars yi.
Waaye yooyu yàgg nañ ko tëral. Dafa am nag man lu ma gëm mooy benn daje bu ñu defoon ca place de l'Obélisque. Président Ousmane Sonko ne ko: monsieur le maire Barthélémy Dias, wala boog Barthélémy Toye Dias, monsieur le maire, dégg naa li nga wax, waaye Macky Sall ak Macky Sall, Yàlla sàkkagul ci seen biir koo xamante ni man dana ma mën a gàllankoor fa ma bëgg a egg ma egg fa. Loolu ba léegi moo fi tegu. Bart bu doon lapin bu Macky di rëbbu, raw na Macky keroog ba mu ko fekkee ci kaso bi, mu génn mu nekk député. Moom Macky Sall mu sol mbubbam moomu ñëw ci kër baayam. Lan la fa wax? Dañu laa tooñ. Gis nga, dañu laa tooñ jooja, loola Yàlla jàpp na fexe nag ba dañ laa tooñ jooja mu ànd ceeg Yàlla. Moom Macky Sall bu ci àndut ak Yàlla, Gis nga, dañ laa tooñ jooju mu waxe ca kër Jean Paul Dias, te man ma taxaw fekke ko, kenn nettaliwu ma. Dañ laa tooñ jooju mooy wéy, te Yàlla nag du ànd ak away tooñ. Bu bëggee bokk ci tooñ ko yi, du mu ngi koy jéem rek, mënta sotti, na fexeel wala mu jéemal Barthélemy. Dana xam ni ñaar ñii ñooy espoiru réew mi. Ñaar ñii mooy Barthélémy Dias, président Ousmane Sonko. Kenn mënu ci dara. Seen ànd dafa mënul ñàkk, dafa mënul ñàkk te day am. Danañ ci xar suñu tànk tubéy, parce que loolu mooy li nga xamante ni mooy arranger réew mi. Yàlla defal na Barth lim ko defal, te lim ko defal lu rëy la. Xeex na ci politique depuis 2000 ba léegi, wala boog lu ko gën a ànd si Yàlla lan la ko wërsëgale. Mu nekk maire de Dakar, nekk na fi député, te Yàlla delloowaat ko député googu. Dañuy ñaan Yàlla dem, man sama bëgg-bëgg laay wax, Yàlla dem ba wëlbati xelu ñi nar a wor, ñu dellu siwaat ne ko yaay président Assemblée nationale. Kon fa mu bëggoon a egg, egg na fa. Man sama xalaat ak sama bëgg-bëgg mooy na jàppale frère am, na jàppale frère am te dëggu ci.
Mais nag moom dégg nañ ko bañ ko Pam Ngagne invité ak plateau bu mu dem, nee na Khalifa Sall
mooy. Non, baal ma ma ñëw. Kooku sañ-samam, sañ-sañam la. Man sama sañ-sañ laay wax. Am naa ci droit wala oma ci droit? Man dama ni man Khalifa Babacar Ndiaye mi nga xamante ni taxoon naa ak moom, te bu fekkee ni wax ji mooy tax ma jël distance ak moom, kon distance dana am. Mais fa ma féete woon ci Barthélemy ba léegi, tey laa ci gën a xuuse, tey laa ci gën a am déterminé. Te balaa mu koy xam fu mu pikiiru ma naan fu confirmé. Waaye man li ma koy conseillé moom, nekkul candidat, bëggul nekk candidat 2024. Ñun ki nga xamante ni moom la ñu def choix, te man ma def ko choix, mooy président Ousmane Sonko. Na ko jàppale comme ni ñu ko jàppale ba Yàlla li muy dogal ci moom, bu ëllëgee ñu jiite seen Sénégal dem. Te Yàlla loolu lay def, incha Allah, parce que Allahu fi awni al abd ma daama al abdu fi awni axihi. Ñun ñu ngi ci côté Ousmane Sonko, di ko jàppale guddi, di ko jàppale bëccëg. Ousmane Sonko nag, kuy lekk riba du ko ñaan, ñaan nga di ko dal. Kuy lekk riba fu mu mënti doon, ñu dalal la ci hôtel, ñu wutal la résidence, ñu dugal la ci kër président, wala ñu dugal fu mu mënti doon, jox la kurus, nañ la jox 1000 kurus, 1000 kurus, 2000 kurus, nañ la wutal parfum yi ci réew mi yëpp, nañ la wutal cuuraay yi, nañ la dugal, tàggatal la rawxaan yeeg xuddaam yeeg yëpp. Mani la mënoo dara ci Ousmane Sonko te doo ko mën.
Tubaarkalla, macha Allah. Mbokk internet bu Jàllale TV, xam naa waxtu bi xëcc na jëm ci jeex. Comme imam, xam naa ne xaal gi jàpp na ko. Plaisir lañu amoon seq ak moom waxtaan. Xam naa dañ koy bàyyi mu tàggatoo ak mbokk internet yi, bu ko defee ñu jox leen dig daje beneen yoon. Imam, boo amoon looy tàggatoo ak mbokk internet yi, lan lay nekk?
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Jàllale TV, c'est la deuxième fois ngeen ñëw fi. Yéen ngi ko nar nag bokk ko ak OSR, seen wëllëre, seen xarit, muy kii Diagne, ñu ngi koy tuddee te Assane Diagne. Yàlla dogal na itam wax ko aayul, moom moo préparé woon pour ñu def émission, waaye gannaaw gi wax na ma ci yéen lu baax, jëw bu baax, jëw bu rafet.